Nekk ndam yu wér am ngeen jaarama. Sama gaynde équipe nationale.
Di gannaaw ba ñu la nuyoo, sant la it, di la dalal fi nga xamante ne mooy sargal spécial bi ñu amalal Lions yi fii ci allée Centenaire bi. Dañu lay bàyyi rek nga daal di nuyoonte ak ñi lay seetaan.
Waaw, kontaan ak bég. Damay nuyu wàlle suñu fans yëpp sax, di nuyu adduna bi yëpp, di wax ñëpp massa, di wax te aussi félicitation, parce que li mbégte la ba léegi ñu topp ci di daw, tey Yàlla jox ñu ko. Sant la ak dolli cant, di ñaan Yàlla nag yii ci topp, yii ci toppaat, di ci toppaat, Yàlla duñu ko jox, parce que nag yeeloo nañ ko, mérito nañ ko, ndax xale ay jàmbaar lañ, ay xale yu am maanaa lañu, ay xale lañ, demaguñu fenn. Lii nañ ko def, nañ ko def felesu rek, nañ jàpp ne du dara, nañ jàpp ne lii ñu jël nii tey, nañ ko jàppee daal loo xamante nii du dara.
Mu des ay coupe yeneen yu ñu war a jël.
Man leneen laa soxla, yeneen coupe d'Afrique, ndax nag dañu doon bëgg a yëpp, ndax coupe d'Afrique étoile bi dañu ko doon xasee, tey ñu dem ba am benn, dama bëgg mu doon sept, te Yàlla dina ko def, Yàlla mën na ko, te xale yi am nañ jom, ay xale lañ te ay guerrier lañu. Aliou Cissé, mention spéciale, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te ñu bàyyi ko ak sagoom, mu eggale ak sagoom ak ay xaleem, ndax nag jàmbaar la.
Ñu bëri di wax c'est l'entraîneur le plus calme, gannaaw critique yu bëri yu nga xamante ne dañ ko koy faral di def, mosuñu ko dégg mu wax, waaye tey wane na li nga xamante ne moom lañ ko doon wax ci critique yooyu noonu, tey ba ñu wane ko ba ñu jël coupe bi.
Non, liggéeykat dëgg du wax, liggéeykat du wax, du tontu, day liggéey rek, gëm li mu gëm, jàpp fi mu jàpp. Anamu tey, ana résultat yi tey? Ñu doon wax yëpp noppi nañu. Anamu tey, lu ñu koy wax? Félicitation, félicitation à Aliou Cissé encore, félicitation à Aliou Cissé encore, félicitation à les joueurs. Mais tamit gars yi na gën a saf, na gën a tar, parce que lii du dara. Man dama soxla sept étoiles la soxla, benn ça me suffit pas, je veux sept étoiles, te mën ngeen ko, te gëm naa ne di ngeen ko def, incha Allah rabbi, ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Coupe bi du coupe kese, waaye doon na coupe bu nga xam ne ba mu duggee ci dëkk bi ba léegi gis nañu ne relation yu bëri ñu ngi defaru, jëlee njëkkee ko ci opposition ak état.
Waaw, waykat bi way na ko, football yaa mën a boole, football yaa mën a dajale, football rek moo mën lii, amul leen lu ko mën. Benn sport moo ko mën, muy football, moo mën a dajale, moo mën a boole ñoo xamante ne ennemi leen te ànduñu. Kon donc yal nañu ko Yàlla di jox ba pare, day defar réew, day yokk économie réew. Gisoo réew mi ndox ni mu jaree fi mu toll, benn boutique amatul ndox. Day yokk économie réew, dañ koy soxla, di ko soxlawaat, di ko soxlawaat, te ñu ngi leen koy dagaan, yéen xale yi, yéen gaynde yi, yéen jàmbaar yi, mën ngeen ko. Set la ñu soxla, set. Yéen a mën a gën a mën a développer suñu réew, te gëm naa ne mën ngeen ko te di ngeen ko def.
Loxo, loxo ci kaw, Awa Baba Thiam, Awa, loxo ci kaw, loxo, loxo ci kaw. Lii lan la, Awa Baba? Lii lan la? Su la kenn ki di tubaab bi jàpp la, lii lan la?
Waaw waaw.
Yow doxal, Awa Baba Thiam, ki ba ca ca ba ca raw ren ki jagi jagi. Lii mooy fecc ci mënoon, Awa Baba Thiam, fecc ci mënoon. Eh, bul daal yow te bul la, bul daal yow te bul la. Lii lan la wali? Lii lan la? Su la kenn ki di tubaab bi jàpp la, lii lan la?
Waaw.
Wal ma Xaadim Lo.
Wally we.